أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Mbokk jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax a baax a baax, di dellu siwaat rek ci taqdisul ashxaas comme niñ ko daan defee saa su nekk. Tey nag fi ñu bëgg a laal ak fi ñu bëgg a dikkee, Fadel Ndiaye moom moo ko waral ci li ñu déggoon démb ci wàllu tawassul ak la mu ca wax. Loolu nag comme jóguñu pour tontu ko, te ñoom daanaka bàyyi leen a tontu sax mooy yoon wi wér, ndax waxatuñ xam-xam, ku nekk da ngay xool la nga xam ne moom ngay mën a arrêté doxalin bi rek nga def ko, ndax ñoom ñëpp kenn bokk jeeg sa moroom li ngay wax. Bu Alpha jógee fële daan ne kii liirul taqdisul asxaas, audioom yëpp mu def ko ci wax jooju ci point boobu. Fadel jógee fee daan ne kii téere yemiy liir, yeneen yemiy liir sax ya nga xam ne du taqdis asxaas yooyu la comprendreul, taqdis asxaas moom liir na ko, xam nga kooku waxee na feneen. Am keneen ku jógee feneen tudd Atumaan daan ne kii dafa ferul ijji wala xale la. Nga xam ne daanaka ñoom ñett ñépp kenn waxul dara. Léegi nag bàyyi leen te continuer liggéey bi mooy fulla. Moo tax point bu ñu laal rek point boobu la ñuy dem ci biir taqdis asxaas ni mu ko gisee ak njuumte ya ca nekk ca foofa. Point bii nag di tawasul ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ci nit ñu baax ñi ak ci yonent yi, dafa nekkoon point boo xam ne lu ñu mosoon a jàngat la. Wone ne Ibnu Taymiya rahmatullahi alayhi moom moo njëkk di woote boobu. Su fekkee ne am na ku ko ci jiitu tamit, ni mu ci mel ak ni ci ay taalibe mel, amul ku ko ci mel ci taarixul islaam. Ñoom ñoo ñëw dàq tawassul ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne mënee su koo def, dafa araam. Waxumal dafa araam, waaye boo ko yàggee def mën na laa yóbbu ci bidaa, bidaa boobu mën na laa yóbbu ci shirk billahi wal iyaadu billah, waaw, ngay bokkaale Yàlla, foofu la la yóbbu. Loolu nag ñoom seen wax jooju amuñ ci benn lay. Lay wi ci gën a dëgër mooy seen wax ji ñuy wax ne lay amul buy dëgg bu koy daganal, maanaam jëmmi lay amul lay wuy daganal tawasul, loolu mooy lay wi gën a dëgër ci seeni wax ñoom. Loolu nag fu nit indee lay wu dëgër rek, lay loo xam ne da koy saxal, seen wax yooyu yëpp dafay dàqu. Kon su boobaa ku ci Yàlla may xéewal nag nga mën a toppaat doxalinu lislaam ca ba mu sosoo ba tey, di yër ci téere yi, di ibbeeka xool, da nga gis ne masala bii di tawasul ci yonent bi tere ko ak yu mel noonu, loola musta nekk masalam pas-pas moo xam ne dees koy jàngat wala ñu koy bind ci téere. Dafa nekkoon mbir moo xam ne ñépp dañ cee joxe woon loxo ànd ca loola ca yonent ba, ci saaba yi, ba ci jamonoy Cheikh al Islam Ibnu Taymiya. Moo tax ba mu jógee wax loolu, wala ba mu ca bindee téere ba loola siiw, loola moo ko bokk na ci li ko indil problème yi nga xam ne ci noonu la ay mbiram mujjee, ci ay tëjëk ay mu faatoo ci kaso baak mbir yu mel noonu. Fatawa yu bees tàq yi muy dajji waral na nguur dal ci kawam ca jamono jooja. Masalam tawassul ci yonent bi di ko tere nag bokk na ca. Masalam da ñàkk a daganal wala dàq ziyaare yonent bi sallallahu alayhi wasallam bokk na ca, ak yeneeni masalay pas-pas yoo xam ne mi ngi jëm ci wàllu Yàlla subhaanahu wa taala. Jëmmi nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu fi jógee ba Ibnu Taymiya bi muy ñëw kenn musta wax loolu, Ibnu Taymiya ko njëkk a wax, kooku du samay wax man, waaye boroom xam-xam yi ñoom ñoo saxal loolu. Te boroom xam-xam yi ko saxal kat kenn du ci ngaaka, ñépp kenn du ci def, ay boroom xam-xam lañ yu wér yu ñépp xam. Ñu wax ne Ibnu Taymiya moo ko njëkk a wax.
Te xooluñ ci téere nag ba gis ne am na ñeneen ñu ko doon wax lu jiitu Ibnu Taymiya, wala Ibnu Taymiya lim wax am na keneen ku ko jiitu, loolu amut, loolu amul. Kon huitième siècle la wax ji tàmbali. Subki mi ngi wax ci Shifaa Saqaam ne i'lam annahu yajuuzu wa yaxsunu tawassulu wal istigaathatu waltashafuu binnabi saa sallam wa alihi ila rabbihi subhanahu wa taala wa jawaazu zalika wa xusnuhu min al umuuri almaclumati li kulli di diin walmacrufati min ficli al anbiyaai walmursalin wa siirati salafi alsalihin walulamai walcawaami min almuslimin walam yunkir dalika axadun min ahli al adyaan wala sumica bihi fi zamanin min al azman xatta jaa Ibnu Taymiyata fa takallama fi dalika bi kalaamin yulabbisu fihi ala du'afaa al aghmaar wabtadaa ma lam yusbaq ilayhi fi saairi al a'saar. Kon loolu tegtale ne Ibnu Taymiya loolu la moom day saxal, Subki moomu dafay saxal ne Ibnu Taymiya moom moo ko njëkk a def. Naka noonu Ibnu Xajar al Haytami wax na loolu ci téeréem. Alusi ci boppam wax na ko ci Ruuxul Maani, téere tafsiram boobu. Kon Ibnu Taymiya ko njëkk a wax loolu, moom du lu bees. Ku liirul rek dana nekk lu bees ci yow, waaye képp koo xam ne miin nga téere yi da nga xam ne looloo fa nekk. Ibnu Taymiya moom ci boppam ci benn nit lay làqatu ci masala mi, muy Abu Xanifa. Lu mu wax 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 ci kenn rek lay dellu, daan boo delloo ci kii yi Abu Xanifata, maanaam da koo dàq, dafa dàq tawassul. Boo demee ci Albani ci téeréem loolu lay wax, danaan Abu Xanifata daf koo dàq. Boo demee ci Taqdisul Ashxaas daf naan la Abu Xanifata daf koo dàq. Nga dem feneen ak feneen dañ naan la Abu Xanifata daf ko dàq ak Abu Yusuf. Léeg-léeg sax nga gis ku ñeme Yàlla daat cee yokk wa asxaabuhum wa asxaabuhu, Abu Xanifata ak gaayam yi, nga xam ne kon xëy na am na mbooloo moo xam ne mu jokk ci Abu Xanifata, ñoom d'accord nañ ne tawasul moom daganul ci yonent bi. Loolu la gaa yi wax. Point boobu nag lañ bëgg a laal, moo di ne ci mazhabul xanafi la ñuy dugg, waxtaan wi yëpp ci lañ koy def incha allah. Ñu xool ba xam est-ce que mazhabul xanafi ñoom dañ ko dàq wala dañ ko daganal. Kon tawassul li muy rëy ci gaay lool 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 ak seen wax lim ci bari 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 bari, bul càpp ne dañoo gis kenn ku ko dàq de, wala benn saxaabi bu mos a wax ne loolu dafa xaraam, wala yonent bi wax ko, wala benn taabii mos koo wax. Gisuñu ko fenn fenn fenn, gisuñu ko fenn. Léegi li am mooy lan? Moo di ne ñoom ñoo jékki-jékki daat koy weddi. Weddi gi nag fañ ko teg sukkandiku wuñ ci benn xam-xam, maanaam Ibnu Taymiya laay wax fi mu toll nii, maanaam jamono jam koy weddi sukkandikuwul ci benn mag, sukkandikuwul ci benn borom xam-xam bu ko jiitu. Loolu dana indi Ibnu maanaam Abu Xanifa te iftiraat boobu iftiraat la, loolu ab kii la, misaal la rek, mais mën nañ koo bañ a jàppee xaqiqa waaqiya. Waaye lam sukkandiku moom Ibnu Taymiya mooy dégginam bi mu déggee ci aaya alquran yi ak dégginam bi mu déggee ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, moom la appliqué dox doxu boppam, mais amu ci royuwaay lu ko jiitu. Moo tax mbiram mépp jaxasoo, ndax amul fenn foo xam ne mën na faa dellu wala mu indi salafu saalih ne lii lañ wax wala nangam ak nangam, loolu amu ci, waaye waxi boppam képp moo fa des. Léegi nag su boobaa li lay yéem mooy lan moo tax ñépp ci ay taalibeem ànd ci waxam jooju, ba pare jàpp ne wax jooju kese mooy sunna, leneen lu dul loolu waxuma la bidaa waaye shirk billaahi la lay yóbbu. Te loolu ñëw na ci taqdisu asxaas, borom taqdis wax na lu mel noonu. Beneen bi li ma xamut mooy tawassul ci boppam, tawassul ci yonent bi ak yu mel noonu, maanaam loolu lan moo koy indi ci taqdisu asxaas.
Lan moo ko dugal ci taqdisul ashxaas bi, wala bokk xëy na tawassul gi ñuy tawassul ci ñeneen ñu dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tey nag li ñu bëgg a def mooy dugg ci al madhabul xanafi, ñu xool madhabul xanafi moom ñoom lan la ñu wax ci tawassul ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi li tax ma ne Abu Xanifata googu dañ koy sikki sàkk rek, lu ñuy sikki sàkk la, moo di ne madhabul xanafi ci ngir yi nga xam ne ñoo ëpp lu ñuy tawassul ci yonent bi ci lañ bokk. Maanaam jàppal ne ngir yi di ñeent, Abu Xanifata ñoom ñi nga xam ne ñoom la Ibnu Taymiya wax ne seen sëriñ dafa dàq loolu, ñoom ñoo dàq tawassul. Ñeneen ñi nga xam ne ñoom dañ ko daganal ci seeni téere ak seeni fatawa ak seeni téere fiq ak seeni téere fiq. Danañ indi nag ay téere yu bari yu bokkul ay jamono yoo xam ne ci même mazhab bi la, ci même mazhabu Abu Xanifa la. Kon Shafii moom kenn tudd ko ci ak waa këram, Ahmad ibn Hanbal kenn tudd ko ci ak waa këram, Malik kenn tudd ko ci ak waa këram. Kon kenn rek moo fi nekk ku jiitu Cheikh al Islam Ibn Taymiya, te mooy Abu Xanifata ak waa al madhabul xanafi. Léegi nag ñooñu la ñuy rocc nag benn par benn ba xam ñoom lan la ñu wax. Laata loolu nag ñu wax lan la taqdisul asxaas wax, départ ci taqdisul asxaas nag ngir ibbi malaf boobu incha allah. Bu ñu ñëwee ci taqdisul asxaas fil fikri suufi, dañuy fekk ci juzu thani, al juzu thani, al juzu thani ci page 235, 235. Borom téere bi mi ngi fa tënk benn matlab bu mu tuddee al matlabu rabi, anwaau tawassuli wa bayaani ma yajuuzu minhu wa ma la yajuuz. Fii day wax tawassul li dagan ak li daganul. Li dagan ci tawassul nag ñetti tawassul la, mooy nga tawassul, nga ñaan ci barke turu Yàlla yi, nga ñaan Yàlla ci barke turam yi, muy benn. Ñaareel ba nga ñaan Yàlla ci barke sa jëf ju baax yow. Ñetteel ba mooy nga ñaan Yàlla ci ñaanuk nit ku baax, maanaam nit ku baax mu ñaanal la, nga tawassul ci ñaanam googu ngir Yàlla nangu sa ñaan. Ñetti mbir yooyu la kenn musta werante lu jiitu ba tey ji sax kenn mësu ko werante. Mu des benn mbir rek boo xam ne moom la ñu werante, mooy ñaan ci barke yonent bi, muy benn, ak ñaan ci barke keneen ku dul yonent bi tamit, nit ku baax rek, moo xam muy dund moo xam mu faatu, moo xam muy dund moo xam mu faatu. Loolu nag musta ñàkk am, maanaam nit ñi dañ daan tawassul ci yonent bi bi fi yonent bi jógee, di ñaan ci barke yonent bi, loolu la nit ñi xamoon. Ibnu Taymiya moo xëy bés daal ne loolu du lu dagan, te loolu day yóbbee ci kéeféer, yóbbee ci shirk billaahi, day tax ngay bokkaale Yàlla nangam ak nangam. Léegi yow Ibnu Taymiya li nga wax foo ko teg? Mu ne dafa amul wenn wu lay wuy daganal loolu. Loolu mooy layam bu dëgër, mooy amul wenn lay wuy daganal ne nit war na ko def. Moo tax léegi mu ñàkk a dagan, comme amul lay wu koy tegtale, kon kenn waru koo def. Du caagee ne yonent wax bu ko kenn def, du caagee ne benn saxaaba lañ dégg, du caagee ne benn taabii, du caagee ne benn taabiu taabii moo wax ne dafa araam. Déedéet, Ibnu Taymiya moo jéeg-jéeg rek daal ne lay amul, kon ñëpp dañ ko war a arrêté. Léegi boroom xam-xam yi ko doon def ci ay muhaddisuun, ci ay fuqaha, ay ulama, ay ñoom ñépp kon xamuñu dara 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 ci diine ji. Ibnu Taymiya leen raw. Léegi nag boroom taqdis asxaas bi mu indee ñett yooyu nag ci page bi di page 500 400 244, ba mu ca pare, ba mu waxee ñett yooyu, mu ne fal yu'lam anna kulla ma waraa zalika fa huwa gayru mashru. Gis nga ñett yi, lépp lu ko weesu nee na nekkul lu dagan.
Lépp lu weesu ñett yi, lépp lu weesu ñett yan, lépp lu weesu ñaan bi asmaillahi alxusna, tawassul bil amali saalih, tawassul bi duaai rajulin saalih, nee na lu weesu ñett yooya du lu dagan, du lu dagan. Waaw, Ahmed Lo, li nga wax foo ko teg? Mu ne li annahu lam yarid fihi dalilun shar'iyun taqumu bihi alxujja, maanaam musuta am benn lay woo xam ne wu jógee ci sharia la woo xam ne nit mën na caa sukkandiku pour def loolu. Comme nag amul wenn lay woo xam ne nit mën na caa sukkandiku pour def loolu, kon def ga nekkul lu ñu yoonal, nekkul lu ñu yoonal. Li mu ci yokk nag looloo garaaw, te lii même phrase bi ak ni mu ko waxee lépp ci Albani la jóge, waxu Albani la. Waaye wax ji moom mi ko wax di Ahmed Lo ak Albani, bu ñu boolee ñoom ñaar seen wax jépp wérut. Dañu ne wa qad ankarahu al ulamaau al muhaqiquun fi l usur al islamia al mutaaqiba, boroom xam-xam yi nga xam ne seen xam-xam dafa wér ci diirub lislaam jamono yi daan am yépp ba suñ joonu yàllay tey, boroom xam-xam yi dañoo mos di kontar li nga xam ne moom mooy tawassul. Te loolu amut, ndax mënuñoo konte ñetti boroom xam-xam yoo xam ne dëpp dañoo bañ. Boo ko maanaam al ulama, boroom xam-xam yi nga xam ne seen xam-xam dafa wér, ñoom dañ koo contre. Ñan ñooy boroom xam-xam yooyu? Kenn rek la, mooy Ibnu Taymiya. Su fekk Ibnu Taymiya ngay multiplier ba mu nekk ay boroom xam-xam yu bari, mais su dul loolu moom xamal ne wax ji wérul moom. Ndax indi ku ko weddi rek da ngay indi juróomi boroom xam-xam yoo xam ne ñoom dëppoo nañ ne tawassul ci yonent bi deesu ko def. Mu kon wax jooju wérul. Mu teg ca wax ne walam yunqal an ahadin minhum alqawla bi jawaazi cheyin min zalika, maanaam amul kenn ci boroom xam-xam yi ci jamonoy lislaam yi benn jamono boo xam ne benn boroom xam-xam mos naa wax ne tawassul ci yonent dafa dagan. Nee na loolu musta am. Loolu tamit wérut, wérul. Wérul gi nag du ay wax wérul noonu di sànni de, non, dañuy indi lay wi nii. Illa ma dhukira an al imami Ahmad annahu qaala bi jawaazi tawassuli bi nabi saa sallam, lu dul la ñu jële ci imaam Ahmad mu ne dagan na nit tawassul ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon am nañ kenn, imaam Ahmad nañ ko ci génnee. Imaam Ahmad dafa d'accord pour ñu tawassul ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, daganal na ko. Léegi xeyru mashruu gii mu waxoon moom, maanaam Ahmed Lo li mu waxoon ne loolu li imaam Ahmad daganal nii la Ahmed Lo wax ne xeyru mashruu de, mu ne loolu du yoon, yoonaluñ ko, lislaam daganalu ko. Li lislaam daganalul moom la imaam Ahmad mii daganal. Fu mu ko teg moom imaam Ahmad? Nit mën naa wax ne allahuma inni atawassalu ilayka bihi bi nabi saa sallam Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mu ne wa huwa muqtada ihda riwayatayni anhu wa riwayatul uxra, maanaam mu ne waxu imaam Ahmad jooju nag moom dañ koy mën a méngaleeg ne benn riwaaya la ci riwaaya yi ñu jëlee ci imaam Ahmad, ndax imaam Ahmad am na ñaari riwaaya, benn bi mooy dagan na, tawasul dagan na, benn bi mooy tawasul daganul. Li may laaj nag ak di ci taxaddi képp koo xam ne d'accord nga ci lii Ahmed Lo wax, nga indi riwaaya ba nga xam ne moom moo ne imaam Ahmad daf ne tawasul ci yonent daganut, riwaaya booba nga indi ko ak téere ba mu nekk, nga indi ko ak téere ba mu nekk. Ndax riwaaya booba Ibnu Taymiya gisu ko de, ndax Ibnu Taymiya waxul loolu, waxul ne dafa am ñaari riwaaya, te Ibnu Taymiya moo ci gënoon a mën a jàpp su fekkoon ne amoon na ñaari riwaaya. Lu tax Ibnu Taymiya tuddul riwaaya boobu, tuddul ne am na ñaari riwaaya? Lu tax Albani tuddul ne imaam Ahmad am na ñaari riwaaya? Borom taxdiisu asxaas rek moo ñëw daal ne am na ñaari riwaaya. Nañu jox beneen riwaaya bi nga xam ne ca la Ahmed di araamalee tawassul, na ko indi. Mu ne beneen riwaaya ba nga xam ne moom lay fa lay araamalee tawassul, nee na boobu mooy méngoog bi nga xam ne yeneen ngir yépp moom ca loola la ñu ànd. Maanaam Ahmad benn bi nga xam ne nee na dagan na, boobu moom rek moo ko wéetoo. Kon yeneen ngir yi ñoom amoon nañ seeni texte yoo xam ne dañoo wax ne daganul ba pare teg nee. Léegi ñoom ngir yooyu la ñu wax ne daganut, loolu tamit soxla nañ ko. Su fekkee ne ngir yi dafa am benn kenn ci ñoom koo xam ne nee na tawasul ci yonent bi dafa araam, Wala daganul, wala shirk la, wala bidaa la la yóbbu, wala nangam ak nangam. Kooku taxaddi pour ñu indi loolu, pour ñu indi boroom xam-xam yooyu wax loolu. Amul benn boroom xam-xam bu ko wax, benn Shafii bu wax loolu amul, benn Xanafi bu wax loolu amul, benn Maliki bu wax loolu amul. Léegi nag kon Maliki, Shafii, Hanbali tegal noonu. Léegi nag boolewuma ci nag waxu Abu Xanifa ba ak waxi Abu Yusuf, ndax loolu lañ war a lijjanti léegi nii. Lii wane ne nag lii mu wax nii ne Abu Xanifata ak Malik ak Shafii wa gayruhum min al aimma, wa gayruhum min al aimma, ñoom dañoo booloo wax ne tawassul daganul. Imaam Ahmad taxawoon fële daan ne dagan na, jékki-jékki daal di amaat beneen riwaaya boo xam ne daf ne daganul. Jëmmi wax jooju wérut, amul fu mu wéree. Koo xam ne d'accord nga ne wér na, layal ko ci benn audio rek nga wax ne téere sàngam boo ci demee nanga fekk nangam mu fay daganal wala nangam ak nangam. Malik musul wax ne tawassul ci yonente bi dafa araam. Abu Xanifa musul wax loolu, Shafii musul wax loolu, amul benn boroom xam-xam bu ko mas a wax. Lenn lay sukkandikoo te ci loolu ci Abu Xanifa te kese la nekk, wala boog lañ koy tuumaal moo di ne sib nañ ñuy tawassul ci Yàlla ci benn jaamam. Loolu jële nañ ko ci Abu Xanifata. Wér na wala wérul, loolu beneen qadiya la, waaye jàppal ne Abu Xanifata kese nag la, amul keneen. Ni nga koy xamee mooy déglul fii Ahmed Lo moom mu wax, bu waxee moom doo ci dégg Malik wala Shafii wala Ahmad ibn Hanbal, Abu Xanifata rek ngay dégg. Mu ne wala shakka anna sawaaba maa alladina xadaru attawassula bi maxluqin mutlaqan. Maanaam mu ne sikk nekkul ci ne lii waxu Ahmed Lo la, sikk nekkul ci ne li wér dëgg-dëgg wala vérité bi wala dëgg ji mi ngi ànd ak ña nga xam ne ñoo tere tawassul. Nee na ñooñu la dëgg àndal. Ndax lan? Mu ne li adami wurudi dalilin. Ñoom seen kii du caagee ne dafa am dalil buy tere de, maanaam ñàkk am dalil buy daganal rek. Nee nañ loolu mooy sabab bi tax mu araam. Waaw, bi zaati nabi, bi zaati maxluqi aw bi aw kii rek yu mel noonu. Wali adami wujudi ma yashhadu lahu min amali saxaaba, jëfi saxaaba yi lu ciy waral, lu ciy wone ne dañ daan tawasul ci yonent bi, loola amut. Nee na loola amul. Qaala Abu Xanifata, dégg nga de, amul keneen, du wax keneen. Qaala Abu Xanifata, qaala Abu Xanifata laa yanbagi li ahadin an yadcuwa Allaha illa bihi. Mu ne du jaadu ci kenn, Abu Xanifata mooy wax ne du jaadu ci kenn muy woo Yàlla wala mu koy ñaan lu dul mu ñaanee ko ci boppam rek, maanaam du jël keneen naan Yàlla Yàlla may ci barke diw. Nee na du ko def, waaye dafay ñaan Yàlla ci Yàlla, du ci dugal benn mbindeef, du ci dugal benn mbindeef. Mu ne wa akrahu, man sibnaa man Abu Xanifata, an yaquula, nit ki di wax asaluka bi maaqidil izzi min arshika. Baat bi lañ doon wax démb ne Abu Xanifata lii la sib, baat bi la sib, paa nga def beneen siixa, baat bi ci boppam la sib nit di ko wax, ndax dafa am benn façon tashbih ci wàllum arab joo xam ne moo nekk ci biir wax ji, joo xam ne moom loolu am na benn lënt gu ci nekk daal. Wa bi naxwihi qaala Abu Yusuf. Abu Yusuf tamit ñaar ñi rek la ñuy am, Abu Xanifata ak waayam ji Abu Yusuf. Abu Xanifata dafa am ñaari nit ñoo xam ne ñoom ñoo fondé mazhabam bi, ñoom ñoo ko taxawal, mooy ñaar ñu koy wax saaxiba Abi Xanifata, mooy Abu Yusuf ak Muhammad ibnul Hasan Ash-Shaybani. Abu Yusuf nag kenn ka moom moo wax ne wa akrahu an yaquula bi xaqi fulaanin aw bi xaqi anbiyaika wa rusulika wa bi xaqi albayti alxaram wal mashari alxaram. Nee na ci barke fulaan, ci barke diw ak barke diw, loola man sib naa loolu. Xoolal ñépp sib lañ nekk, xamal loolu sib naa loolu mooy suñ demee ba ne wax ji ñu leen askane la wér na ba pare, suñ leen ko askane ba ne wér na, sib la sib. Waaw, bokkut ak Ibnu Taymiya def na loolu day yóbbuwaate ci bidaa, te Ahmed loolu la wax tamit ci taqdisul asxaas.
Kon ñun ñi ngi fan? Ñi ngi ci page 244. Kee lan la waxoon sib Abu Xanifata ak Abu Yusuf, ñoom ñaar ci ngirum imam Abu Xanifata, ñoom lan lañ wax? Sib nañ ku tawassul ci kan? Ci keneen ku dul Yàlla, maanaam ngay tawassul ci benn mbindeef, sib nañ loolu ñoom. Déglul fii borom taqdisul ashxaas lan lay wax ci 244 lañ nekkoon, 245. Mu ne wa amma ma jarat alayhi aadatul mutaaxirina min assuufiyati wa adrabihim fi tawassuli bi zawaati al axyaai wal amwaati wa bi jaahihim wa xaqihim wal isticaanati bihim wal isticaanati bi asmaa'ihim inda adducaai fala rayba annaha min albidaci allati tuaddi ila shirk. Mu ne li nga xam ne moom la ñu aadawoo, ñi ko aadawoo mooy ñi mujj ci mutasawifa yi ak ñu mel ne ñoom, di tawassul ci jëmmi nit ñi nga xam ne moo xam dañoo faatu wala ñi ngi dund, ak ci seeni barke ak seen daraja, ak di jël seen tur di ko boole ci seeni ñaan. Nee na loolu sikk amul ne loola ci bidaa yi nga xam ne day yóbbuwaate ci shirk. Xam nga kon nekkatuñ ci wàllu sib. Kon ñii ñoog Abu Xanifata, même bu wéroon ne Abu Xanifata moo wax loolu, maanaam dañoo bokkul fu ñuy jaar sax, bokkuñu dara. Abu Xanifata daf ne sib naa, ñii dañ ne loolu bidaa la boo xam ne tu addi ila shirk, maanaam daf lay yóbbu ci bokkaale Yàlla. Kon ñii leneen lañ nekk, nekkuñ li Abu Xanifata di wax. Abu Xanifata ab maanaam ab terme waxin la sib ak noonu ñu koy waxee, wala boog sax mën nañoo wax ne sib na daal, nga wax ne maa ngi ñaan Yàlla ci barke diw, sib na loolu. Sib nag lan mooy darajaam ci diine? Maanaam ban tolluwaay la am, ban degré la am, ñaata pour cent la? Bokkut ak bidaa. Bidaa moom dafa génn diine ji. Bidaa waxuma la nag mu nekk bidaa boo xam ne dalay yóbbu ci shirk, ci bokkaale Yàlla subhaanahu wa taala. Kon ñii ak Abu Xanifa te bokkuñ sax fuñ jaar. Léegi nag lii mooy taqdisu asxaas, lii la indi ci téeréem. Léegi nag ñu dem ci Abu Xanifata mi nga xam ne moom la ñuy wax loolu, ñu dem ci mazhabam ba xam mazhabam ñoom am na ñu ci gëm loolu, am na ñu ci gëm ne li Abu Xanifata wax am na ñu koy doxal ci mazhabam. Est-ce que am na ñuy doxal loolu ci mazhabam? Su fekkee ne amul ku koy doxal ci mazhabam, kon loolu lu ñuy teey la, ndax ñoom ñi nga xam ne ñoo bokk ca ngir mooma, su fekkoon ne loola moo sax ci seenum ngir, ñoom ñoo koy njëkk a def. Waaye suñ fekkee ñoom ñoo njëkk a bàyyi loolu, ak boog ñoom ñoo njëkk a jëfe contraire lii nga xam ne moom lañ askanale ci seen sëriñ, te moom seen sëriñ la ñuy tuddee al imaamul azam ci ñoom, waxam yamale wuñ ko ak benn wax. Kon nga war a xam ne wax ji ñu askanale Abu Xanifata, benn mu am benn déggin budul bi wahaabi yi jël, wala mu nekk loo xam ne wérul jóge ci Abu Xanifa. Ñaari mbir yooyu moo mën a am, laa thalitha lahuma. Boo nañ ñëw ci téere yi nga xam ne mooy téere yi Abu Xanifata yi, maanaam téere yi Abu Xanifa xam ne moom bindul benn téere, mazhabam bi ngiram mi yépp ñaar ñii ñoo ko taxawal, muy Abu Yusuf ak Muhammad ibn Hasan jëm suuf nag ak ñañu bàyyi. Waaye Abu Xanifata moom bindul dara comme ni Malik def ak ay Shafii ak gaa yooyu. Non, Abu Xanifata amul téere bu mu bind moom ci fiq moom bu mu fi bàyyi boo xam ne ngiram ci la ñuy dox, déedéet, ay taalibeem rek ñoo taxawal mbir mi. Alfatawa alhindiya, boo xoolee borom taqdir asxaas am na loo xam ne fii la ko askanoowee, maanaam fii la ko jëlee, mooy bi muy dàq tawasul noonu ak bi muy indi waxu Abu Xanifata ji. Alfatawa alhindiya téere la boo xam ne ay borom xam-xam yu dëkk ca Inde fa la Abu Xanifata moo fa ëpp ay am ngiram, fa la gën a ëppe. Ñoom boroom xam-xam yooyu ñoom ñoo dajaloo bind ko, mu nekk ay fatawa. Ci biir téere boobu di alfatawa alhindiya, boo fa demee ci page 291, moom laa wàccee nii, 291 da ngay fekk muy waxtaan ci aj, baabul manasik wala boog kitaabul manasik, baabu nazri bil hajj. Bi muy jeexal bunt boobu nag ci lay wax xaatimatun fi ziyaarati qabri nabi salaa sallam, ni ñuy ziyaare xabru yonent bi salaa sallam. Bi mu ñëwee ci ni ñuy ziyaare xabru yonent bi nag, foofa nag indi na fa ay baat yoo xam ne ay baati tawassul la ci yonent bi salaa sallam. Ci page 292 wax na ne kada fi lixtiyaar charx al Muxtaar, wax na fa ne dox wa ma yafaluhu baadu nnaasi min annuzuli bi qurbi almadina walmashi ila an yadxulaha xasanun wa kullu ma kaana udxila fi l adabi wal ijlaali kaana xasanan kada fi fatxi alqadir. Mu ne wax nañ ci ngirum Abu Xanifata ne maanaam nit ñi, ñenn nit ñi dañ koy def mooy dem ba jub Medina daati wàcc dox ngir dox ci suufu yonent bi salaa sallam képp. Dox googu ñuy dox noonu su fekkee ne ci yar lañ ko aj ak màggal yonent bi salaa sallam, loola lu dagan la, dara nekku ci. Booy continuer ci buntu yooyu da nga fa fekk mu ne la wax nañ ne boo ñëwee ba tiim yonent bi salaa sallam da ngay wax ne yaqulu assalaamu alayka ya nabiyallah wa rahmatullahi wa barakatuhu, ashhadu annaka rasulullahi qad ballagta risala wa addayta al amana ak yu mel noonu. Mu boole ca ñaan ya allahuma la tajal haada axira al ahdi bi qabri nabiyina. Yàlla bokk na ci ñaan yi ngay ñaan ñoom li ñu wax moo leen da ngay wax ne Yàlla bul def sama ñëw gii ma ñëw ci xabru yonent bi salaa sallam tey, bu ko def muy mujjantelu ñëw, Yàlla na nga ma may ma del siwaat fii, yaa dal jalaali wal ikram. Naka noonu nee na foofa nag ngay ñaan Yàlla nag daati ñaanal wala nga jottali nuyoo ña la ko yóbbante, maanaam ba ngay jóge Sénégal ña la yóbbante woon ay nuyoo nga waxaale ko yonent bi ne ko diw ak diw ak diw ak diw ñu ngi lay nuyu. Wa yuballighuhu salaama man awsaahu fa yaqulu assalaamu alayka ya rasulallah min fulaan ibni fulaan yastashfiu bika ila rabbika fashfa lahu. Mi ngi lay tinu ci kanamu boroomam diw mooma, di ñaan Yàlla, di ñaan nga dox ci digganteem ak boroomam ak mbindeef yépp. Summa yaqifu inda wajhihi mustadbiranil xibla. Xam nga ñoom ci seen gis-gis dañoo gis ne danga war a woon xabru bi gannaaw jàkkaaroog penku. Déedéet, Abu Xanifata moom ngiram da ngay jàkkaarloog xabru bi woon penku bi gannaaw. Nee na nag boo ñaanalee ci kanamu yonent bi salaa salaam ba pare, noona ngay continuer nag dem daati ñëw ci kanamu Abu Bakrin Siddiq radiallahu taala anhu, nga nuyu ko, yaa xalifata rasulillah, yaa saaxiba rasulillahi fil gaar, assalaamu alayka ya rafiqahu fil asfar. Noonu ngay nuyoo Umar ibn al-Khattab tamit, waaw, assalaamu alayka ya amir al muminin, ya mazhar al islam, ya mukassir al asnaam, ak nangam ak nangam. Nga wax leen nag ñoom ñaar, nga ni leen assalaamu alaykuma ya dajiicay rasulillah wa rafiqayhi wa wazirayhi wa mushirayhi walmucaawinayni lahu ala alqiyaami fi ddiini walqaa'imayni bacdahu bi masaalixi almuslimin, jazakum allahu axsana jazain, ji'naa kama natawassalu bikuma, ñi ngi tawassul ci yéen ñaar. Xam nga kon kii moom li muy saxal mooy tawa nekku fa sax di jéem a werante ba xam tawassul lu ñu war a def la am déet. Boo ñëwee ci kanamu yonent da ngaa war a ñaan Yàlla ci barke yonent bi, daat ne yonent bi tamit diw ak diw ak diw yóbbante nañ ma ay nuyoo ci yow, ñi ngi ñaan nga ñaanal leen sa borom, ñi ngi ñaan nga tinu leen ci seen kanamu borom, ñi ngi ñaan nangam ak nangam. Daati wëlbatiku ci ñoom ñaar, Umar ak Abu Bakrin. Boo leen nuyoo ba pare nga wax leen ne ñun ñi ngi tawassul, ñun ñii ñëw ci aj gi wala ci umra gi wala ci ziyaar bi, ñi ngi tawassul ci yéen ñaar ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam li yashfaa lana.
Wa yas'ala rabbana an yataqabbala sa'yana wa yuhyiyana ala millatihi wa yumitana alayha wa yaxshurana fi zumratihi. Léegi nag après summa yad'u li nafsihi wa li walidayhi wa liman awsaahu bi du'a, nga ñaanal sa bopp, ñaanal say wayjur, ñaanal képp ku la yóbbante woon ak ñaan, ak ñaanal mbokk jullit yépp. Loolu moom la ñuy fekk fan? Moom la ñuy fekk ci alfatawa alhindiya. Mu ne nga wax ne walaw annahum id zalamu anfusahum jaa'uuka, daati jàng laaya ja bam jeex, daan ne nag waqad jinaaka, dikkee nañ la yow yonent bi salaa sallam, saamiina qawlaka, di dégg say wax, taa'iina amraka, di topp say ndigal, mustashfiina bi nabiyika ilayka. Waaw, dikke nañ la yow Yàlla di topp say wax, di topp say ndigal, ndax yaa waxoon ne boo leen jaaxlee na ngeen dem ca moom. Loolu nag ibaadu yi dañ ne na ngeen dem ca moom ñoom ba muy dund lañ ci jublu, waaye ñii nag ñoom waxuñu ba muy dund moom. Ñii nee na ñëw gi ñu ñëw noonu topp wax yonent bi, waxu Yàlla moo tax. Waaye bi ñëwee nag mustashfiina bi nabiyika ilayka, ñi ngi tawassul ci yonent bi jëm ci yow. Waaw, rabbana ighfir lana wa li ixwanina alladina sabaquna bil iman, daal ne rabbana atina fi dunya xasanatan wa fil axirati xasanatan wa qina adaban naar. Maanaam loolu moo nekk fan fatawa alhindiya. Kooku benn téere ngoog. Ñu wàccee beneen téere nag mooy Majmaul Anhur. Yii yëpp nag ay téere la yoo xam ne ci madhabu Abu Xanifata la. Majmaul Anhur ki ko bind moom la ñuy wax Cheikh Zada Alxanafi. Moom mi ngi shara benn téere bu tudd Multaqal Abu Xur. Multaqal Abu Xur nag ki ko bind mooy Ibrahim Alxalabi. Boo demee ci fi nga xam ne mooy Majmaul Anhur, jukki bu njëkk bi, boo ca demee ci page 463, mooy ci kitaabul xaj la, muy jàngale booy jublu xabru yonent bi salaa sallam di ca jëm. Wa ida tawajjaha ilayha, bu jëmee ci xabru yonent bi ngir ziyaare ko ak masjid ba, nay baril di julli ci yonent bi ci yoon bi, di julli lool. Su demee ba àgg na sangu, na def nangam ak nangam. Su demee ba foofu nag summa yanhadu fa yatawajjahu ila al qabri sharif, mu jublu xabru yonent bi salaa sallam, fa yaqifu inda rasihi, mu taxaw ci bopp, tolloog bopp yonent bi salaa sallam, mustaqbilal qibla, mu jublu penku, wa yadnu mi, mu jege ko nangam nangam, daati wax nag ne lan lay wax: assalaamu alayka ayuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalaamu alayka ya xayra xalqillah, assalaamu alayka ya nangam. Ci suuf xaatima ji ngay gis mooy beneen téere bi, maanaam lii ñu liir nii, lii mooy multaqal, lii mooy Majmaul Anhur. Lii nekk ci suuf ñu bind ci xaatima ji moom mooy ad-durrul muntaqa fi sharxil multaqa. Kooku day maanaam ñaari shara ci benn téere, ñaari yëpp téere bi ñuy shara mooy Multaqal Abxur bu Ibrahim al-Halabi. Shara bu njëkk bi mooy Majmaul Anhur, ñaareelu shara bi mooy ad-durrul muntaqa. Ad-durrul muntaqa, ad-durrul muntaqa nag moo nekk ci suuf nii, moom lañ bind ne ziyaaratu qabrihi salaa sallam min afdalil mandubaat. Mu ne ziyaara xabru yonent bi bokk na ci yi ñu sopp yi ci gën a màgg ci la bokk. Mu ne bal qiila minal waajibaat liman lahu saa, wax nañ ne sax képp ku ko man loolu day mujj war ci yow nga ziyaara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bokk nag nag Ibn Taymiya mi ne dafa araam nit di takk tukki di fa dem. Waaw, mu ne nag wa yabdu bil xajji in kaana fardan wa yuxayyaru wa yabda'u bil xajji in kaana fardan. Maanaam bu fekkee ne nit ki dafa ñëwoon ngir aj nag, na tàmbalee ci aj, bu mu ñëw rek ziyaare xabru yonent bi, na tàmbalee ci aj moo gën. Su fekkee ne nag aj ga nag du fa ajuk farata, kooku nag moom mooy xool, su ko neexee mu jiitu ci yonent bi, su ko neexee mu dem aji ba ñëw. Waaw.
Nee na nag la nga xam ne moom moo làmboo xabru yonent bi salaa sallam, la ëmb cëri yonent bi salaa sallam, loola suuf soosa mooy li gën ci pàkk yi. Waaw, wa ma damma aadaahu alsharifa afdalu albiqaaci ala al itlaq xatta min al kaaba. Waaw, kaaba gi li muur cëru yonent bi salaa sallam, suuf si nga xam ne moom moo sàng yonent bi, suuf soosu moo gën kaaba gi. Wa min al kursi moo gën kursi, wa min arshi Rahman moo gën arash. Razaqana allahu al awda, Yàlla nañu Yàlla may ñu dellu fa. Kii bi mu koy bind kon demoon na ziyaara ji. Wal qabula ak nangu ci barke kan? Mu ne bi jaahi rasuli salaa sallam, ci barke yonent bi. Benn tawasula ngoog, barke yonent bi. Mu ne nag ba muy nuyu yonent bi, ñu dellu ci multaqal abxur, mu majmaul anhur. Mu ne nit ki ba muy ziyaare yonent bi dana ko: yaa sayida waladi adnaan, inni ashhadu an laa ilaha illa allahu wahdahu la sharika lahu wa ashhadu annaka abduhu wa rasuluhu, ak yu mel noonu. Waxa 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 ba kii mu ne, mu teg ci ne summa yasalullaha xaajatahu, mu ñaan Yàlla aajoom nag, mu ñaan Yàlla aajoom. Aajo nag ba ca gën a kawe ci kanamu yonent bi boo fa toogee mooy Yàlla defal la mujj gu rafet ak jéggal la say bàkkaar. Summa yaquulu, mu daati wax ne: assalaamu alayka ya rasulallah, asaluka shafaata al kubra wa atawassalu bika ila Allahi fi an amuuta musliman ala millatika wa sunnatika wa an uxshara fi zumrati ibadillahi salihin. Mu ne yow yonent bi, maa ngi tawassul ci yow jëm ci Yàlla subhanahu wa taala ngir Yàlla may ma ma faatu ci nekk jullit, faatu ci sa ngir mi, faatu ci sa sunna, ñu dekkal ma ëllëg ci mbooloom jaami Yàlla yu baax yi. Kon la nekk foofa lan la? Est-ce que ñoom dañoo doxal naan Abu Hanifa te nee na sib na ko wala nangam ak nangam? Ah, téere yi de ñi ngi tawasul moom ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne ñi ngi tawasul ci yonent bi, te lii ñoom dañuy jàngale fiq la ñuy jàngale de, maanaam dañuy jàngale ñoom ci seen ngir. Boo demee di booy aj, boo defee say aj ba pare, boo demee di ziar yonent bi foofu lan moo baax pour nga wax ko fa, boo àggee lan ngay wax. Téere boo ci liir danaa la boo àggee ba ci kanam yonent bi na nga wax lii, na nga wax lii, te dafa bokk ca lan lay wax ne loola nga war a wax mooy nga wax ne yonent bi maa ngi tawassul ci yow, maa ngi tawassul ci yow di ñaan Yàlla ci sa barke ngir Yàlla may ma nangam ak nangam. Loolu ñoom daanaka seen téere yëpp dañuy wax loolu. Fii an amuuta musliman ala millatika wa sunnatika wa an uxshara fi zumrati ibadillah salihin. Daat lay wax nag la ngay continuer wax Abubakarin, wax Omar, wax nangam ak nangam. Nee na nag su loola matee nag, su loola matee, wa yustahabu an yaxruja ila al baqi, sopp nañ nit kooku génn dem baqiya ziyaare saaba yi tëdd foofa. Wa yazuura alqubuur allati yutabarraku biha, mu dem ziyaare ji xabru ya nga xam ne dees na barkeelu ca xabru yooya, comme xabru Usmaan, xabru Abbas ak xabru yi borom nit ñu baax ñi, borom daraja yi, ak waa kër yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ñëpp ña nga xam ne ñoo tëdd foofa. Bu demee na leen wax ne assalaamu aleykum ahla daari qawmin daara qawmin muminin antum lana saabiquun wa inna insha allahu bikum laaxiquun ak yu mel noonu. Nee na lu man ci sarxe nag ak wax ju baax ci diiru muy nekk foofu ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam na koy def, na koy def. Indi nag ay xadis yu yonent bi wax ku julli sama jàkka nangam nangam Yàlla dana la defal nangam ak yu mel noonu. Kon téere boobu di Multaqal Abxur lan moo fa nekk? Tawassul ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Multaqal Abxur nag ci ban ngir la? Multaqal Abxur ci ngirum Abu Xanifata la. Ki ko shara Majmaul Anhur ci ngirum Abu Xanifa la. Ki sharaawaat Multaqal Abxur tuddee ko Addurul Muntaqa, kooku tamit ci ngirum Abu Xanifa la. Ñépp lan lañuy saxal? Tawassul ci yonent bi. Loolu moo ne dàng seen téere yi noonu. Ñetti téere nga xawma ñeent, ma indi beneen. Téere bi mooy Fatxul Qadir. Fatxul Qadir nag kan moo ko taalif?
Kan moo ko taalif? Mooy Alkamal ibnil Humaam Alxanafi. Waaw, mi ngi shara lan? Mi ngi shara Alhidaaya. Alhidaaya nag Marghinaani moom moo ko taalif, Ali ibn Abi Bakr Burhanuddin moom moo ko taalif. Boo demee ci Fathul Qadir bu Alkamal ibnil Humaam nag, ci juz saalis, maanaam ñetteelu jukki ba ci kitaabul xaj, page 169, da nga fa fekk muy jàngale boo ñëwee ci xabru yonent bi ak nooy def ko, pour wax la ne ngir nga ñëpp ñoo ci dëppoo. Ñoom daanaka ñu dëppoo ci lan? Ci tawassul ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu ñoom defuñu problème boobu. Waaw, te képp koo xam ne yaa ngi ci bitti, maanaam ci réewu naar yeeg yu mel noonu, nga xam ñi nga xam ne ñooy ahnaaf yi, ngirum Abu Xanifata, nga xool ni ñu mel ci yonent beeg ci nangam ak nangam, nga xam ne seen ngir ñoom mënuñoo ñàkk a daganal loolu, maanaam mënuñoo, maanaam jëmmi ñu naan loola daganul ci ngiru Imam Malik, ngirum Abu Xanifata, loolu xel nanguwu ko. Waaw, ndax boo génnee ni ngay pakistanais yeeg indo yeeg nangam ak nangam, ni ñu mel ci tagg yonent beeg, ci bëgg yonent beeg, bëgg way yonent beeg, ak di julli ci yonent bi saa su ne, ak di wax ci yonent bi, ak di tawassul ci yonent bi, loolu seen ngir moo mel noonu. Moo tax seen ngir noonu la mel. Bi muy wax loolu ba agsi, daf ne wayasalullaha xaajatahu. Bu mu ñëwee ci yonent bi ba nuyu ko, asalaamu aleyka ayuha nabi wa rahmatullahi, noonu ba kii, Yàlla na la Yàlla kii, allahuma aati rasulaka alwasilata walfadilata ak yu mel noonu. Boo ca paree nag, wa yasalallaha xaajatahu, mu ñaan Yàlla aajoom nag, tàllal ay loxoom Yàlla ñaan ko, mutawassilan, muy aji tawassul, ilallahi, jëm ci Yàlla, bi xadrati nabiyihi, ci màggaayu yonentam bi saa sallam. Naanam nga tawassul ci yonent bi ca jamono jooja boo taxawee foofu. Nga xam beneen téere goog Fatxul Qadir, su mutawassilan ilallahi bi xadrati nabiyihi wa a'zamu almasaili wa xusnul xaatim wa ridwanullah. Summa yasalu nabiya alshafaata fa yaqul, muy ñaan yonent bi nag ne ko maa ngi lay ñaan rammu ga nga rammu ma ëllëg. Ya rasulallah asaluka shafaa, ya rasulallah asaluka shafaa, yonent bi yow maa ngi lay ñaan shafaa ëllëg yowm alqiyama. Wa atawassalu bika ila Allahi fi an amuuta ala millatika wa sunnatika, wa yadkuru kulla ma kaana min qabili listitaafi wa rifqi bihi. Waaw, mu ne bu toogee foofu nag na tawassul ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di ñaan boroomam ngir Yàlla faat ko ci diine ji di lislaam, ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ak lépp loo xam ne rek baati yërëmtalu la ak baati ñeewantal, na koy wax foofa, na koy wax foofa, waaye ànd ak tawassul ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, ànd ak lan? Tawassul ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Beneen téere ngi nii itam, beneen téere ngi nii bu tudd Maraqil Falaax bi Imdaadil Fattaax, Sharxu Nuuril Idaax wa Najaatil Arwaax. Ki ko taalif mooy al imaam al allaama al cheikh Xasan ibn Ammar ibn Ali Sharan Balali al Xanafi. Waaw, matnu Nuuril Idaax nag moo nekk ci haamisam, moo nekk ci haamis ba. Léegi ci téere boobu di Maraqil Falaax bi Imdaadil Fattaax, boo demee ci téere ba ci page 273, 273, da nga fa fekk ci kitaabul xaj, naka noonu rek kitaabul xaj fi ngay ziyaare yonent bi. Mu ne boo ñëwee ba ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nga ne da nga ko war a wax ne ko: yaa rasulallah, nahnu wafduka wa zuwaaru xaramika, tasharrafna bilxululi bayna yadayka, wa qad ji'naaka min bilaadin shaasi'atin wa amkinatin ba'idatin, naqta'u sahla walwa'ra bi qasdi ziyaratika linafuuza bi shafaatika wannadari ila ma'athirika wa ma'ahidik. Mu ne da nga koy jàkkaaroog moom ne ko: yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñun de aw nit lañ woo xam ne ñi ngi ñëw di la ziyaare si, jóge nañ fu sori nag, tey nag Yàlla may nañu xéewal Ñu janoo ñu ne jëmm sa kanam nii, waaw, jóge ci dëkk yu soreyo lool ak yoon wu metti lool, waaye lépp rek ngir ñëw ziyaare si la. Dog nañ àll bi yépp ngir ziyaare si. Xam nga ñi wuute na Ibnu Taymiya mi ne képp ku dog kii boo demee da ngay am bàkkaar. Safaru maasiya tukki bàkkaar la, tukki mooy Yàlla la ko tuddee. Ñoom nag ña ngay bëgg a dee nag ca cofeel ga ñu am ci yonent bi, ne ko dog nañ àll bi yépp, dox nañ ba sonn, coono bu nekk dal nañu rek ngir rek ziyaare si la, ngir buñ la ziyaare see ci la ñuy am mbégteem àdduna ak alaxira, ci la ñuy gañe, ci la ñuy am ndàmbal li nga xam ne moom mooy sag rammu ëllëg, ak xool say jeexit, maanaam dëkk bi nga dëkkoon, fi nga tëdd ak fi nga nàngam ak yu mel noonu. Wal istishfaa wal qiyaama bi qadaai baadi xaqi, lenn ci li ñu war ci sunu diggante ak yow rek lañ bëgg a saxal. Wal istishfaa bika ila rabbina, ñu lay tinu nag ci sunu kanamu boroom subhaanahu wa taala, maanaam ñu lay doxale sunu diggante ak Yàlla, mooy tawassul. Mu ne fa inna alxataaya qad qasamat zuhurana wal awzaara qad athqalat kawahilana, maanaam sunu bàkkaar yi diisal na sunu ndodd yi, sunu ñaawteef yi maanaam damm na sunu ndigg yi, damm na sunu ndigg yi. Yàlla nag moo waxoon ne walaw annahum id zalamu anfusahum jaa'uuka fastaghfaru llaha wastaghfara lahum rasulu la wajadu llaha tawwaban rahima wa qad ji'naaka zalimina li anfusina mustaghfirina li dhunubina fashfa' lana ila rabbika was'alhu an yumiitana ala sunnatika wa an yaxshurana fi zumratika wa an yuridana xawdaka wa an yasqiyana bi ka'sika gayra xazaaya wala nadama. Alshafaa, alshafaa ya rasulallah. Léegi nag loolu mooy nga tiinu yonent bi nag di ko jàmbat say soxla nag, ne ko ñun daal dañoo sunuy bàkkaar yaa ngi nii, su mënuñu dara, dañoo doxale la rek sa diggante, sunu diggante ak Yàlla subhaanahu wa taala, ngir Yàlla jéggal ñu sunuy bàkkaar, ngir Yàlla baal ñu, ngir Yàlla nangu sunuy jëf. Ndax Yàlla moo waxoon ne fu ñu tooñee seen bopp, suñu ñëwee ci yow jéggaloo ci yow, danaa leen jéggal. Nee na nag boo defee loolu ba pare nag, wa tuballighuhu salaama man awsaaka bihi fa taqulu assalaamu alayka ya rasulallah min fulani ibni fulanin yatashafau bika ila rabbika fashfa lahu wa lil muslimin. Summa tusalli alayhi wa tad'u bima shi'ta inda wajhihi alkarim mustadbiran alqibla. Waaw, nga da ngay won qibla gi gannaaw, janoog yonent bi salaa sallam, ñaan ko sa soxla, wax ko soxlay ñi la yóbbante woon seeni soxla yépp, nga ñaan ko ci kanamu yonent bi salaa sallam, ñaan Yàlla ci barke yonent bi ca sa taxawaay booba, Yàlla jéggal la say bàkkaar, defal la say mébét. Lii moo nekk fan Maraqil Falaax. Téere lan la? Téere fiq la bu ngirum Abu Xanifata. Waa Abu Xanifata moom lu leen dal? Ñoo Abu Xanifata dafa sib affaire bi, ñoom ñëpp kenn nangu cee jëfe sib googu. Lan moo xew kon? Beneen téere ngi nii, man xamaguma xama soo ñaata téere laa wàcceegun ci madhabu Abu Xanifata boobu, waaye beneen a ngi nii, xaw ma juróomeel, juróom-benneel, ma adri. Albahrul amiq fi manasiki almuctamiri walxaaji ila albayt alatiq, fadailu Makka walmadina walquds, manasiku alxajji, xajju nabi salaa sallam, yooyu lay jàngale, taarixul xaramayn wa athaaruhuma. Kan moo taarif téere boobu? Abil Baqa Muhammad ibni Ahmad ibn Muhammad Ibnu Diya al Makki alxanafi, qaadi Makkata almukarrama wa muftiha. Moom moo taalif lan? Moom moo taalif téere bi. Taxqiq docteur Abdallah Nadir Ahmad Abdurahman Mizzi, al ustaaz al musharik fi qismi dirasat al islamia fi jaamiati al Malik Abdul Aziz bi Jidda. Aha, léegi téere boobu boo ca demee ci page 2000, ci page 2903, 2903, da ngay fekk foofu Mu lay jàngal tamit boo ñëwee ci yonent bi salaa sallam loo fay wax ci aj, ci maanaam ci buntub aj la. Mu ne buntu ba mi ngi tudd kayfiyatu salaami ala nabi sal sa xaala ziyaara wa salaami ala dajiayhi radiallahu anhuma. Nooy nuyoo yonent bi saa sallam boo ñëwee di ko ziyaara si, ak nooy nuyoo ñaar ñi tëddaale ak moom, muy Seydina Abu Bakrin ak Seydina Umar radiallahu anhuma. Mu ne boo ñëwee danga koy nuyu: asalaamu aleyka yaa xiiratallahi min xalqihi, asalaamu aleyka yaa xabiballah, nangam ak nangam. Waaye nag nanga ko waxaale ne ko wa naxnu, ñun de yonent bi, wafduka, aw nit lañu woo xam ne délégation la, wa adyaafuka, say gan lañu, jinaa ilayka wa ila baladika alkarim, ñëw nañ ci yow, ñëw ci sa dëkk bu tedd bi, min bilaadin shaasiatin, jóge ci ay dëkk yu sore, wa amakina baidatin, ak place yu sore yante. Naqsidu bi dalika, ñi ngi jublu ci ñëw gi nag, qadaa xaqika alayna, fay sunu lenn li nga xam ne moo ñu war gàll sunu ndodd, te mooy bor buñ la ameel yow yonent bi, lenn la rek lañ bëgg a fay. Wa nadara ila maathirika wa tayammuna bi ziyaratika, ñëw rek ngir ziyaare la, ñëw rek ngir xool la, ñëw rek ngir xool fi nga tëdd, xool say jeexit. Wa tabarruka bisalaami alayka, maanaam ñuy barkeelu ci nuyu gi ñu lay nuyu, taxaw sa kanam di la nuyu. Wal istishfaa bika ila rabbina, ak di la tinu ci sunu kanamu borom subhanahu wa taala, maanaam ñu doxale la ci diggante sunu diggante ak Yàlla. Loolu mooy tawassul. Fa inna xataayaana qad qasamat zuhurana wa awzaarana qad asqalat kawaahilana wa anta shafiu lmushafau. Yàlla waxoon na ne walaw annahum id zalamu anfusahum jaa'uuka fastaghfaru llaha wastaghfara lahum rasulu la wajadu llaha tawwaban rahima. Yow nag Yàlla moo waxoon ne bu ñu tooñee sunu bopp dañu ñëw ci yow jéggalu fi yow, boo ñu jéggalee rek Yàlla jéggal ñu, wala boo ñu jéggaloo nga jéggalul ñu Yàlla, Yàlla danañu jéggal. Waqad jinaaka ya rasulallahi zalimina li anfusina mustaghfirina li zunubina fashfa lana ila rabbina wasalhu an yumitana ala sunnatika wa yaxshurana fi zumratika wa yasqina bi kasika gayra xazaya wala nadama wa yarzuqana murafaqataka fi lfirdawsi al a'la maa alladina an'ama allahu alayhim min annabiyina wassiddiqina washuhadaai wassalihin wa xasuna ulaika rafiqa. Alshafaa, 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 amin ya rab. Loolu mi ngi nekk ci ban téere? Albahrul amiq. Albahrul amiq téere fiq la buy jàngale aj ak umra ci ngirum Abu Xanifata, te dafa wax ne boo demee na nga tawassul ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam boo taxawee ci kanamam. Ñaata téere lañ indeegul xawma ko, ñu indi beneen. Beneen téere ngi nii bu tudd Raddul Muxtaar ala Durril Muxtaar sharh Tanwiiri Labsaar. Kan moo bind téere boobu? Muhammad Amin, kooku ñu ngi ko gën a xamee Ibnu Abidin. Téere bii la ñuy wax xaashiyatu Ibnu Abidin, moom moo tudd Raddul Muxtaar. Boo demee ci téere boobu ay jukki la, waaye jukki bu njëkk bi ci page 71 lay tàmbali. Jamaatu bi tawfiqil ilahi masaila riqaaqa alxawaashi mithla damci lmutayyami wa ma darra shamsan ashraqat fi uluwiha juxuudu xasuudin wa huwa an nuuriha ami. Mu ne nag wa inni asaluhu taala mutawassilan ilayhi bi nabiyihi. Mu ne maa ngi ñaan Yàlla nag di tawassul jëm ci moom Yàlla, jaar ci sangam, ci sang bi di yonentam bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam. Yawma ci tawassul ci yonent bi kese, wa bi ahli taatihi, ak way topp yi Yàlla, mooy nit ñu baax ñi, min kulli di maqaamin aliyin muazzam, ak képp, maanaam di tawassul ci képp koo xam ne am nga daraja fa Yàlla. Wa bi qudwatina al imaam al azam. Imaam al azam foo ko déggee ci madhabul xanafi moom mooy Abu Xanifata. Ñi ngi tawassul ci sunu sang muy kan? Al imaamul azam. Di ñaan Yàlla lan? Asalullaha lan? Asalullaha an yusahila alayya dhalika min in'aamihi. Maa ngi ñaan Yàlla muy woyafalal ma firi gi may firi téere bii, xaasiya bii may defar, Yàlla na ma ci Yàlla defal ay xéewal. Wa yuinani ala ikmaalihi wa itmaamihi, Yàlla ma jàppandal ba ma man koo matal. Wa yataqabbala minni amali wa yajcala dalika xaalisan li wajhihi mujiban lilfawzi ladayhi fi jannati nnaim wa yanfaa bihi alibada fi ammati albilad wa an yasluka bi sabila arrachad wa yulhimani alsawaaba wassadaad wa yastura atharaati wa yasmaha an hafawaati fa inni mutatafilun ala dalika lastu min fursaani tilka almasalik walakinni astamiddu min tawlihi wa astaciddu bi xawlihi wa quwwatihi bi quwwatihi wa xawlihi wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Maanaam lan la tàmbalee ñaan gi? Maa ngi tawassul man Ibnu Abidin ci Yàlla jaar ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak di tawassul ci ñépp ñi nga xam ne ay jaami Yàlla ñu baax, di tawassul ci sama sëriñ al imaamul azam di Abu Xanifata Nu'man radiyallahu taala anhu. Door a tàmbali firi bi nag. Ñaata téere lañ indeegul fi toll nii ci benn ngir rek mooy Abu Xanifata kese. Abu Xanifata miñ wax ne moom dafa sib loolu, wala boog moom ak Abu Yusuf ñoom ñaar dañoo sib mbir moomu. Sib googu de xawma ku leen ci topp de, waaye du waa këram de, waaw du waa këram. Léegi kooku mooy kan? Mooy Ibnu Abidin ci xaasiyaam. Ñu indi beneen bii téere mooy ban? Mooy Umdatul Qaari. Umdatul Qaari sharxu saxiixil Buxaari. Kan moo taalif téere boobu di ci shara saxiix Buxaari? Mooy Badruddin al Ayni. Al Ayni nag ab xanafi la, ab xanafi la. Boo demee ci téere bi ci al juz'ul awwal mi ngi ci tàmbali di wax lim bëgg a def, te mooy shara bi muy shara saxiixul Buxaari. Waaw, di wax nan la ko bëgg a jaaree, lan la bëgg a wax ak nangam ak nangam. Laata muy dugg ci waxu téere bi nag mu daan ne fa haa nahnu, ñoo ngi nii nag, nashra'u di dugg fil maqsuudi ci li ñu jublu, bi awnil malikil maabud, ci ndimbalal Yàlla, di sukkandiku ci ndimbalal Yàlla mi nga xam ne moom la ñuy jaamu ci dëgg. Wa nasaluhu, di ko ñaan moom Yàlla, al i'aanata ak jàppandal akuk ndimbali, ala lixtitaami ci ñu mën a matal mbir mi. Waaye nag sunu ñaan gi yépp nag mutawassilan, ñi ngi tawassul bin nabii salaa sallam xayril anaami mi gën ci mbindeef yi, di tawassul timit wa alihi, waani wa mutawassilan bi alihi, waaw, di tawassul ci waa këram itam, wa sahbihil kiraami ak saabaam yu tedd ya, ñi ngi tawassul ci ñoom, di fas yéene dugg ci lii, di ñaan Yàlla mu may ñu mottali ko ci jàmm ci barke yonent bi ak waa këram ak saabaam yu tedd ya. Kan moo wax loolu? Badruddinil Ayni mi nga xam ne moom moo shara Sahihul Buxaari, mi ngi ko wax ci téere bi muy shara Sahihul Buxaari bi muy dugg ci téere bi. Loolu mi ngi ko wax ci page 11 fi muy jàngatee mabadi u fannil hadith. Ba mu waxee loolu ba pare nag ci la wax bismillahi arrahmani irrahim. Qaala cheikhu l imaamu alxaafidu Abu Abdillah Muhammad ibni Ismail al Buxaari, wax na ne baabu kayfa bada kayfa kaana badul waxyi ila rasul sallam, daal di tàmbali ci firi ba. Kon laata muy tàmbalee firi dafa julli ci yonent bi, waaye dafa tawassul ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, door a tàmbali lan, door a tàmbalee téere bi. Léegi nag yii ma wax yii ak gàttal la, c'est-à-dire topp ma mazhab Abu Hanifa yëfa ñëw yëpp, damaa indi li jàppandal ci waxtu wi rek ci ay téere yoo xam ne yépp mazhabu Abu Hanifata la, te ñoom ñëpp dañuy tawassul ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, lu dul benn werante, lu dul benn xaar ma Yàlla. Léegi nag bu ñu waxee ne ñoom seen sëriñ dafa sib loolu, sib googu waroon naa feeñ ci ay nit ñoo xam ne ñi ngi jëfee la sëriñ ba siboon, ñoom ñu koy kii. Waaye kon li leer ba leer mooy Abu Hanifata dafa la mu siboon lan la, la mu siboon dafa am nu ñu ko déggee, te loolu ñëw na ci téere yi, ñoom yenn ci seeni téere leeral na wax jooju. Waaw, leeral na wax jooju, bëgguñu guddal. Alkaasaani wax na ci Badaa'iu Sanaa'i ne Zahiru riwaaya Abu Xanifata boobu, li muy wax mooy zahiru hada lafz yuhimu tashbih li anna al arsha xalqun, mooy li mu wax ne asaluka bi maaqidi al izzi min arshika. Mu ne li tax Abu Xanifata sib ko mooy zahiru lafz yuhimu tashbih li anna al arsha xalqun min xalaiqi llahi taala, fastaxaala an yakuna izzu llahi taala maqudan bihi, tedd nga ak Yàlla kenn du ko fasale ak arash. Waaw, wa zahiru alxabari alladi huwa fi xaddi al ahad ida kaana muhiman litashbih falkaffu anhu. Ñoom Abu Xanifata dañoo siiwee ci delloo xabarul ahad. Mu ne xabarul ahad nag boo xam ne dafa am sikk goo xam ne dafa am lu muy nuróole loo xam ne gàkk-gàkk pas-pas mën na caa am. Mu ne loolu nag bàyyi ko moo gën, maanaam bàyyi baat boobu, terme boobu, te utiliser beneen. Waaye nag comme loolu xadis ñëw na ca nag, loolu moo tax sax Abu Yusuf daan ne laa ba'sa bihi li wurudil xadis, mooy xadis bi nga xam ne moom la Tabaraani indi te mu am allahuma inni asaluka bi maaqidil izzi min arshika wa muntaha rahmati min kitabika walhamdulillahi alladi xadaa li mulkihi kullu shay walhamdulillahi alladi tawaadaa li azamatihi kullu shay. Xadis boobu moo tax Abu Yusuf ne kon loolu mën naa nekk, waaw, loolu mën naa nekk. Kon waxu Abu Xanifata jooju kooku lu ñuy delloo la, maanaam ndax ñi bokk ci mazhabam rek jëfewuñ loolu. Liñ fi indi ci ay téere yépp ay téere Abu Xanifata la ak ngiiram la, te ngir googu ñoom ñépp dañuy tawasul ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaw, dañuy tawasul ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon loolu moom lañ doon tëjee li nga xam ne moom mooy Abu Xanifata ji. Waaye suñ ne salafiye yi ñoom dañ koy def, maanaam Ibnu Taymiya ak ñooñu dañ koo ñëpp dañ koo saxal, ñi bokkul ci mazahib yi dañuy wax ne loolu sax wérut. Mën nañoo indi ñetti boroom xam-xam yoo xam ne ñi ngi bokk ci al madhabu salafi, maanaam kenn mënu leen a compter ne ñoom ay malikiyun lañ wala ay shafiiyun lañ wala ay nangam lañ, te ñoom ci salafiya gi Ibnu Taymiya bokk sax ci lañ gën a bokk, waaye teewul ñoom dañuy tawassul ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Masalan Ibnul Jawzi ci boppam dafay saxal di tawassul ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ibnul Jawzi moo bind téere bi ñuy wax Alwafa bi axwaalil Mustafa, Alwafa bi axwaalil Mustafa. Bu ñu demee ci Alwafa bi axwaalil Mustafa, Ibnu Jawzi dafa am benn bunt boo xam ne ci biir téere bi daf ko tuddee al istisqaa'u, daf ko tuddee albaabu taasi wa thalaathuun, maanaam buntu 39, fanweereelu buntu ak juróom-ñeent, mi ngi ko tuddee fi listisqaa'i bi qabrihi, maanaam baawu naan ci xabru, ci barke xabru yonent bi sallallahu alayhi wasallam, maanaam ñuy sàkku taw ci barke xabru bi, maanaam di ñaan ci xabru bi ngir mu taw. Loolu ab bunt la mu indi ci ay xadis yoo xam ne mooy dëgëral wax jooju. Kon moom gis ne da waxuma la di tawasul ci yonent bi, waaye tawasul ci xabru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dees koy def. Am na beneen téere bu tudd at tabsira. At tabsira itam Abul Faraj Ibnul Jawzi moom moo ko bind. Boo demee ci mujjalal bu njëkk ba, da ngay fekk fu mu doon waxee ci xisatu Ibrahim. Ba mu demee bay jeexal mu ne allahumma inna natawassalu, loolu mooy page 118, allahumma inna natawassalu ilayka bil xalili fi manzilatihi wal habibi fi rutbatihi wa kulli muxlisin fi taatihi an taghfira li kullin minna zallatahu ya karimu bi rahmatika ya arhamar rahimin. Mu ne Yàlla maa ngi tawassul, ñoo ngi tawassul ñun ñëpp, tawassul jëm ci yow, waaye di jaar ci sa xarit ba ca manzilaam te mooy Seydina Ibrahim, di jaar ci sa soppe ba itam ca darajaam ja te mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di jaar ci barke képp koo xam ne aji sellal nga ca jaamoom. Yàlla maa ngi lay ñaan ci ñett ñooñu, mooy ci barke Ibrahim, Ci barke yonent bi saa sallam, ci barke bépp jaam bu sell, maa ngi lay ñaan an taghfira li kullin minna zallatahu, Yàlla nga jéggal ñun ñëpp suñuy bàkkaar, yow mi nga xam ne yow yaay boroom yërmande ji, yaa gën a yërëm kuy yërëme. Ibnul Jawzi salafi la ne Ibnu Taymiya, li Ibnu Taymiya bokk la bokk, ñoo bokk seen benn mazhab hanbali. Waaw, te moo jiitu itam, moo jiitu Ibnu Taymiya. Waaw, moo ko jiitu ci at
wuuf. Waaw, ba mu fiy nekk, ba muy faatu sax Ibnu Taymiya ñëwagul. Kon kenn ngoog.
Ñaareel ba mooy Ashawkaani.
Tuxfatu zakirin bi uddati alxisn alxasin min kalaami sayidi almursalin. Kooku ki ko taalif mooy al allaamatu alfaqih almujtahid Muhammad ibni Ali Shawkaani. Al imaamu Shawkaani moo taalif Tuxfatu zakirin bii. Imaam kii nag moom du muqallid, moom dafay topp lu xadis bu wér rek. Waaw, dafay topp xadis bu wér rek. Moom moo bind Naylul Awtaar, moom ak ay Sayid Saabiq ak ay kii ak yooyu, ñoom amuñu benn ngir boo xam ne moom la ñu topp. Waaw, lu xadis wér rek loolu la ñuy jël. Imaam Ashawkaani moomu ci téeréem boobu di Tuxfatu Zakirin, ci page 50 am na bunt boo xam ne daf ko tuddee wajhu tawassuli bil anbiyaai wa bi saalihin, ndax moom imaam Ahmad ibn Hanbal dafa waxoon ne tawassul moom dagan na, mais ci yonent bi kese la dagan. Shawkaani nag dafa lànk ne ci ñëpp lay dagan, ci yonent yi ak gaa yu baax yi ak yonent bi salaa salaam. Mu ne qawluhu wa yutawassalu ila Allahi bi anbiyaihi wa saalihin, mu ne aqulu wa min altawassuli bil anbiyai ma axrajahu at-Tirmidi, daati indi xadis ba. Wa min altawassul wa amma tawassulu bisalihin fa minhu ma thabata fi lsaxiixi anna saxaabata istasqaw bil abbaasi ammi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam, wa qaala Umaru allahuma inna natawassalu ilayka bi ammi nabiyina kada kada. Bu ne tawassul, bu fekkee tawassul ci yonent yi la wala ci yonent bi, xadis ba koy tegtale mooy la Tirmisi wax te mu nekk saxiixun ala chart al Buxaari wa Muslim, mooy xadisu al ama boobu, xadisu silmaxasa. Bu dee tawassul ci yeneen ñu baax ñi, moo di ne Umar ibn al-Xataab ci saxiixu Buxaari doon na tawassul ci Abbas ca jamono ji nga xam ne taw amul woon, jamono ji nga xam ne taw amul woon. Kon moom mi ngi saxal fii tawassul ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak tawassul ci képp koo xam ne ku baax la, ku am lu baax. Lii nag waxuma la naan noo da ko kii da ko indi, même ñi nga xam ne ñoom ñooy Albani, Ibnu Taymiya, Albani moom d'accord na ci loolu. Waaw, indi na ko ci téere bi itam ne Shawkaani daf koy saxal, te Shawkaani ponkal la ci xadis, boroom xam-xam bu mag a mag la, moo bind Naylul Awtaar. Moo tax Ahmed Lo daf ko wutal page kiiwu boppam boo xam ne daf koy tontu, moom mii lay tontu, maanaam comme moom dafa gis ne kii muy kii nii Shawkaani mi salafi la, wala Shawkaani mi daal bokkul ci benn ngir, moom la gën a jege, comme ñoo bokk mbuus, te moom Shawkaani daan na tawassul ci yonent bi salaa salaam, mu daat koy attaqué, dajji ko ngir wax ne moom jaarul ci yoon. Naka noonu la dajje al Alusi miñ nar a indi léegi nii ak Xasanul Banna. Boo demee ci benn téere bu ñuy wax al Alaam, ku ñuy wax Xayru Diini Zirikli moom moo ko taalif. Al Alaam téere la boo xam ne jàmbaar yi nga xam ne ay ponkal lañ, ñoom lay tarjamaal. Daanaka tarjamaal na lu bare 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 ci ay nit, ay góor ak ay jigéen, moo xam ay arab lañ wala ay orientaliste lañ ak lu manti doon, ñoom da leen di tarjamaal, wax fii lañ faatoo ak nangam ak nangam yu mel noonu. Moom mu'jam bu rëy rëy la. Boo ca demee rek al juz'u saabi, Al juzu saabi ca téere ba, boo ca demee danga fa fekk ñuy tarjamaal jàmbaar ju ñuy wax al alusi al kabir. Al alusi al kabir, al alusi al kabir nag mooy tudd Mahmoud ibn Abdillahi al Xusayni al alusi, Shihabuddin Abu Thana, mufassir la, nangam ak nangam. Foofu wax dafa ne kaana salafiya li ictiqaad, maanaam moom alusi moom salafi la pas-pasam, mujtahidan taqallada al iftaa bi baladi kada fanqataa lil ilmi summa saafara, nangam ak nangam ak yu mel noonu. Léegi nag alusi mii nga xam ne Zirikli nee na salafi la, salafi la, moom moo bind mu ne min kutubihi ruuxul maani fi tafsir tisa mujalladaat la. Waaw, bind na yeneen téere waaye ruuxul maani moo gën a siiw ci lum bind, moo gën a siiw ci lum bind. Alusi moomu nag comme salafi la, dañ xool moom lan lay wax ci tawassul. Boo ñëwee ci téere bi nga xam ne moo gën a siiw te mooy ruuxul maani fi tafsir al quran al azimi wa sab'i al mathani, ki nga xam ne moom moo ko bind mooy al alusi ci juzu sadis, maanaam jukki fukkeel, maanaam jukki juróom-benneel. Jukkib juróom-benneel boobu boo fa demee foofa lay tafsiree lan yaa ayuha alladina amanu taqullaha wabtagu ilayhi alwasilata ca aaya 35 ca suratul maida. Ba mu koy tafsir nag ca la laalaale istigaasa kii ak yu mel noonu. Booy xool ci kaw wax na fa ne wa an abi yazidin al bastaami, Abu Yazid al Bastaami quddisa sirruhu, Yàlla Yàlla sellal ko, moom daana wax ne istigaasatul maxluuqi bil maxluuqi istigaasatul masjuuni bil masjuun. Mu ne xettali ko moom nit ci Yàlla rek la ko war a defee, xettali ko ku ñu bind ci ku ñu bind nag mi ngi mel ne ku ñu tëj di xettali ko ci ku ñu tëj. Waaw, ñoom ñaar ñëpp kenn mënul sa borom dara. Waaw, mu ne nag wa baada hada kullihi, dafa indi nag ñi nga xam ne d'accord nañ ci tawassul ci yonent bi saa wax ne kenn mosu koo def nangam nangam. Ibnu Taymiya nag moom moo ko mujjee def, moom moo ko njëkk a kontar. Bi mu waxee nag fa ku nekk fam sukkandiku nag ba pare, ba wax lépp ba pare, ci la wax nag gis-gisu boppam. Mu ne wa baada hada kullihi ana laa ara ba'san fi tawassuli ila Allahi bi jaahi nabi salaa sallam. Gisuma benn ayib bu nekk ci di tawassul ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo xam yonent bi di dund, moo xam yonent bi faatu, moo xam yonent bi dund, moo xam yonent bi faatu. Waaye loolu nag da nga ciy jublu, boo ne maa ngi tawassul bi jaahi nabi, mooy da ngay jublu ci baatub jaax boobu, da nga ciy jublu benn melokaan ci melokaanu Yàlla yi, mi mel ne melokaan boobu ca ngay adressé sa ñaan gi yëpp, affaire yu mel noonu. Kon moom gis na ne tawassul ci yonent bi salaa sallam loola amul benn problème. Moo tax it Ahmed Lo daf ko attaqué ci biir taqdisul asxaas, nga xam ne ku nekk daf laa wutal sa buntu bopp, attaqué Xasanul Banna, jóge ca daan ne xaaral ma dugg ca kële di Alusi, dal ci kawam, naka noonu dal ci kaw ki nga xam ne moom mooy Shawkaani, ngir ne ñoom dañoo jàdd dem fekki waa bidaa. Waaw, kon xam naa foofu lay yamadi, li ñu waroon a indi lépp bari na, waaye waxtu wi matewu ko. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.